Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Sénégal, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jamiatu Taawun alal birri wa taqwa di ab association, mbooloo bu dajale ay ndaw, ay góor, ay jigéen, ñu fas yéenee jàppalante si mbaax ak ragal Yàlla fii si Yëmbal Benn Baraak. Ñoo leen di woo si benn bis bu ñu fas yéenee amal le 25 septembre 2022 fii si juma Benn Baraak, Masjidul Furqaan, gën a siiwee si Ummul Qura, nekk fii si école Sotra. Bis boobu nii lañ bëggee mu daal di tëddi: diggante 10 heures jàpp 11 heures dinañ dalal gan yi, def mise en place bi. Diggante 11 heures jàpp midi et demi dinañ amal ab conférence ñu si waxtaanee mbooru islam fii si Sénégal, maanaam l'histoire de l'islam au Sénégal. Ñu fas yéene see ànd ak Oustaz Atoumane Samb. Gannaaw loolu ñu ngi fas yéene amal benn atelier, ñu daal di si jéem a waxtaanee mbiru jàpp ak julli. Ñu ngi si bëgg a ànd ak Oustaz Aboubacar Seck. Gannaaw loolu dinañ amal ab noppalu tuuti, daal di indi mbiru jegeen ak yi faale. Gannaaw loolu si ngoon si dinañ amal beneen conférence boo xamante ne ñu si waxtaanee mooy benn laaye bu daal di nekk si suratul Isra. Yàlla borom subhanahu wa taala dañuy xamal ne alxuraan jii dafay gindi jëme si li gën a jub. Ñu ngi si fas yéene ànd ak Oustaz Mor Kébé, daal di nekk conférencier. Nii lañ fas yéene bis boobu daal di tëri. Ñu daal di leen ñu di leen si woo yéen ñëpp, mboolem jullit ci Sénégal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ba le 25 septembre 2022, incha Allah, fii si Masjidul Furqaan, Benn Baraak, Yëmbal Sopra.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.